Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bismillahi ma door di way, ñëwati woy ci mbas mi tey. Bur Yàlla bi wàcceeb ndogal, nanangu lii te sàkku ñaan. Bur Yàlla mi tegib ndogal. Mbas maa ngi tey fépp la daj, àdduna bi ñépp a ngi jooy, wuti walloo ca laaw war. Laawo di buur bu mat de buur, moo jara ñaan mu teggi ndogal. Bur Yàlla mi teggi ndogal. Tubaab bi sax jaaxle na waay, ak nit ku ñuul foo mën a ne, sa fit wa dem nga tiit ne way. Bur Yàlla mi teggim ndogal. Jamonoy tey ay fu nu jëm, nañu ko wax xawma ko man. Te jijuma ki jàkkawaay, ak dundu gi am fu mu yam. Way àdduna day bëgg a jeex, am gaa yu baax ya ñoo sori tey. Bun fàtte lii di laaw tey, ku fàtte laaw mu fàlle la. Su la wane de ay ndogala, si xel ma dellu ci laaw buur. Na ñépp jug te jàppandoo, te xàccandoo te doorandoo, mbooloo di doole ci laaw buur. Buur Yàlla mi moo jara ñaan, ñaanaa ko man tey sàkku ñaan ci laaw buur mu tegim ndogal. Mbas maa ngi nii fépp la daj, na julli waay te jaam waay. Buur Yàlla mi mu tegim ndogal. Bàyyi fi ñëwoon di door di waay, tey sàkku ñaan ci laaw buur mu tegim ndogal ci àdduna. Ban delluwaar ca yitte ya, kuy sonn waay njaboot gu ndaw nga bàyyi ginnaaw góorgóorlu waay. Ku dib jullit na diglu lii, da sàkku ñaan te moo ñu war. Buur Yàlla mi.